Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, booy bi nag xam naa ne tontu bu sérieux sax day xaw a jafe, ndaxte il n'est pas sérieux du tout. Booy bu sérieux wut la. Li tax ñu indi vidéo bi nag di faral di wax rek mooy suñu indi vidéo moom di ci jàngat du jëmi sax wax ji daa am solo, du jëmi sax ne kii wax ay mbiram dafa leerut nit ñi bañ war ko leeral. Waaye day fekk ne yenn saa yi nit dina wax ju suufe, wax ju suufe jooju noonu am boroomu xel mën na caa jàngat jàngat yoo xam ne mën naa jariñ nit ñi, jariñ société bi. Loolu tax ñu bokk vidéo mbooy bi daal di koy indaale, waaye nekkut ne wax ji daa am solo moom, parce que ne xaaruñ ci moom wax xam-xam, xaaruñ ci moom it mu wax dëgg. Waaye Sénégal ñoo dëkk ci dëkk boo xam ne médiocrité dafa toll foo xam ne ñi faral di jox nopp rek mooy ñi nga xam ñoo gën a médiocre. Ñoo dem la jàpp ne dara lañ nag te xoggaliku fekk ne duñu dara. Borom xel yeeg borom xam ne xam nañ ne ñii du dara, du tuus. Ay jàngat yi ma am ci vidéo bi mooy dafa am ñaari taar, ñaari ñu xay taar nag ci français wute nag taar bi ñuy wax ci wàllu ci rafet. Taar fii mii mooy ay méfaits, ay défaut. Dafa am ñaari défaut yoo xam ne moom moo gangréné dem mooy société sénégalaise, wala bokk na ci yàq société bi, te dafa tasaaroo lool. Ci koor boo dugg rek fekk ko fa. Ci koor mooy corporation boo dugg rek ci niveau yëpp da nga ko fay fekk, mu tasaaroo fa lool. Mooy ñaari mbir yi te moo feeñ ci vidéo waa ji, mooy akuk naafiq, naafiq goo xam ne foo ko natt rek weesu na ko. Naafiq kooku li koy symboliser mooy ay fen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñuy wax li nga xam ne mooy alaamaat nifaaq wala lii di mandargaay naafiq yi, lam ca njëkk a tudd mooy su fekkee ne dafa wax day nar. Mooy lii du nar, du yëfi jullit, yëfi naafiq la. Moo tax jullit booy nar yow yaa ngi def yëfi naafiq. Moo tax ñu jël ko def ko nifaaq amali, mooy jëf ji ngay jëf nii moom du jëfi jullit, jëfi naafiq. Doonte nag yow kenn du itlaq ci yow ne naafiq nga, doonte fekk ne jëfoo jëf joo xam ne mën na laa génne ci islam, mën a daal di atte ci yow ne ab yéefar nga, ab naafiq nga. Loolu ku xam ahlu sunna yu doxee xam nga loolu. Waaye fen daa doon loo xam ne moom ab jullit du yëfi jullit. Jullit su ko defee jëf jëmi def jëfi nifaaq la, jëfi naafiq la. Naafiq googu nag moo tasaaroo Sénégal, mooy waaye li ci egg ci benn degré, ndax lii day nar ay degré la. Am na nar boo xam ne mooy nit ki dina nar nar boo xam ne ak njuumte la moo ko ci yóbbee, mooy dafa am lu mu jàpp ne dëgg la, loolu wuteeg sawaab. Lu bari sax li ñëw ci yenn textes yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi ak ci arab yi jiitu, su na wax diw nar na, lan lañ ci doon jublu? Mooy kadaba fulaan, mooy diw la mu wax wute na ak sawaab, ndax lu wuteeg dëgg ay nar la. Waaye nag loolu du doon loo xam ne da koo tey. Moom beneen degré nar mooy nar boo xam ne nag nit ki moom da koy tey, moom da koy tey, moom xam ne lii aw nar la, mu wax ko, mu nekk ca. Ah, kooku noonu lañuy faral ci soo demee ci ilmul xadiis, ilmu rijaal, kooku la ñuy wax muttaham bil kadib, su fekkee day nar ay nar yooyu nga xam ne moom eggut ci mu nar la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su demee nag ba répété wu lu bare bare bare, su génnee ci ilmu xadiis mën nañ tuddee ko kaddaab ci urfu naas, ka nga xam ne day nar ay nar yu répété, kooku tuddee ko kaddaab. Donte ca demee ci ilmu rijaal ñu tuddee kaddaab moom mooy ki nga xam ne mooy nar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte benn yoon la. Moom beneen nar nag boo xam ne mooy degré bi gën a kaw, nar boobu moom jàpp naa ne sax wala mu xadiis ak na nit ñi xamuñu ko seen urf moom, moo tax wutaluñ ko baat. Mooy nar bi nga xam ne nit ki xam ne dafay nar ba pare jàkkaarloog Sénégalais yi, nit ñi xam ne day nar, muy nar, c'est-à-dire da leen xool ci bët, xam ne ñi koy jàkkaarloog xam ne ay nawleem xam ne day fen, moom xam na ko, moom ay nawleem xam ne day fen, ña xam wax xam nañuy fen, ñami noonu xam nañuy fen, mu xam na loolu baax, te xam na ne fen yi dinañ ko jot, mu taxaw jàkkaarloo ñu ci bët leen fen. Boobu benn degré naafiq la boo xam ne kenn mosu ko gis ci àdduna. Moo dañuy taarif fen sax duñ ko dugal, ndax dafa doon loo xam ne lu daa mel ni Sénégal la ko koy gis. Matar Sarr loolu lay symboliser. Lan la Matar Sarr day taxaw Sénégalais di wax ne fekkee ne sax dana laal la xale yi ñoo koy déglu, ñi nga xam ne ñooy dugg juddu, waaye xam na ne ay mag ñu ko mag foofu ñoo ngi koy déglu, du ko gën a xam histoire Sénégal foofu ñoo ngi koy déglu, xam na ne borom xel ñoo ngi koy déglu.
Ñu mënta ndax ñoo xam ne mënu leen amul lu mën a sekk ak ñoom ba jàngal leen ko. Ñu ko mën a jàngal ci lépp nag gën ko xam àdduna. Ñu ngi koy déglu jàkkaarloo moom. Ña muy waxal di leen junju xam na ne ña kenn tuuti ñoom ñoo ko ëpp xel moom gën daq koo jàng xam na loolu. Gën ko xam histoire Sénégal. Mu mën a jàkkaarloo ak ñooñu daal di bëgg a gëmloo Sénégalais yi daal ne wala di wax Sénégalais yi ne leen su fekkee ne murid dañoo am université ña muy naqari moom da ciy kontaan moom Matar Sarr moom ak ñooñam ndax Matar Sarr fàtte ab Tijaan la. Kon mu ngi gëmloo nit ñi kon moom murid suñu amee université loolu day mel day doon defetu wala am benn lu muy yayee ñi muy tuddeel wahabiya, loolu day mel day doon defetu waa sunna, waaye nag victoire moom ña muy tuddee tasawuf tijaan yi bokku ca. Yaa mën a fenn. Te Sénégal yëpp xam ne su fekkee dañuy murid benn bu fekkee ne benn wujj lañu am ci Sénégal mooy tijaan yi, su ñëpp xam ne ne tijaan yi bis bu seen pexe sotti woon, bis bu seen pexe sotti woon murid du am ci Sénégal. Amut lenn lu tey jii lu nit ñi jàppee murid lu tijaan la jógee. Ñan ñoo tasaare woon ci Sénégal bañ dégg seen nopp de jigéen lu mu bon bon lu mu ñàkk mën a sëy sëy war naa fexe ba jur du jur mbër akub murid. Loolu wax ji fu mu jógee ci lu yàggu dara seen koo xam ne ci ku ponkal ak ñoom siy déwele jege lool seeni sëriñ fi la taxaw def fi audio yu leer xas murid yi xas seenum sëriñ bu mag wax mbir yu bare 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 yoo xam ne noonu la mbir yi demee ci mook tubaab beeg ba muy ñëw Dakar rek saaga ko ku ko làqu ba muy làqatu. Kenn moo yàgg gëmloo nit ñi ne murid yi xamuñu dara. Man damay def foog ne ñi dañu jàpp ni ñu daal beneen dañoo dëkk beneen dëkk daal moo tax daal gëmloo ne murid yi xamuñu xam-xam, ay dof lañ, ay bokkaalekat lañ. Ba salaf yi ñu ñëwee boo leen ñëpp di leen génne seen i mbóot, génne mbóot tijaan xam ne lu murid di bokkaale ñoom ñu ngi koy bokkaale ñoom, lu murid di feesal ñoom ñu ngay nëbb lu fees lu yées lool. Ci lañ tàmbalee ko naan dañuy jàppale teg murid yi, nga jàpp nañ ne murid ñoom ñooy dof yi dóoraate ñu leen dem leen dóor ibaadu yi jaxase leen ak ñoom. Fekk na ñoom seen i pexe bis bu seen i pexe su sotti woon muridisme du am ci suuf, ndax li muridisme li ko formé ci boppam moo wuuteeg ñoom seeni mbir moom. Mooy Sëñ Tuubaa bi fermé mouridisme moom ci boppam daa def loo xam dafa màbbal tijaanisme, mooy su réussir rek tijaan baaxatu. Loolu foog ñu koy fàttaliku. Mooy dafa am benn loo xam ne fondement la ci tariqa tijaaniya, fondement la ci mooy tariqa tijaaniya kenn sañu koo jël, kenn sañu ko jël tariqa ba wala kenn warut a jël tariqa ba du ko booleeg beneen tariqa benn ngokk. Mooy wenn tijaaniya lu ma ci wax nag te amul nañu wax ak làmmiñam bu rëy lu yaa ne fekkee du wérut fekkee dama ko sos na wax lii lu leer la. Mooy tariqa tijaaniya kenn du ko sañu koo jël werd ba di ko booleeg beneen werd. Ñaareel bi tariqa tijaaniya kenn sañu koo jël ba pare ba ko fa dem ci beneen. Soo ko defee da ngay torox àdduna ak laaxira. Ahmed Tijaan moo ko bind ko mu leer Jawaahirul Maani, soo demee li ma fekk ko tariqa tijaaniya kenn sañu koo jël di ko joxe te moo ci silsila boo xam ne dafa egg ba ci Ahmed Tijaan. Sëriñ Tuubaa loolu la ñëw daal di fàq loolu yëpp jël tariqa tijaan yi boole ko ak tariqa chadiliya tariqa alqadiriya di joxe ne puuf seen kanam. Yëmu ci loolu mu nekk ci tariqa tijaan yi nga mu neex ko mu ne ko fu ñukk ba ko fa indi tariqa bu bees wala ko indi werdu bu bees mu di werdul maxkuud. Ñu ne ko déedéet waay, mu ne tariqa bii ngeen ma doon man kii jëlewu ma ko Ahmed Tidiane, tariqa Tidiane mi doon joxe moom da koo jëlee directement ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii lu leer la. Kon kooku moom daa war a torox àdduna ci pas-pasu Tijaan bi, kooku daa war a torox àdduna ak laaxira. Kon saa bu kooku ay mbiram di jéemee jëm kaw mooy Tijaan yi fen nañ, amuñu beneen baat pour wax ko, c'est-à-dire baat bii nii amuñu beneen baat pour wax lii, c'est-à-dire mooy réussir am moom. Pour nga nit ki comprendre réussir wu Sëñ Tuubaa ki ak ñoñom mooy defetu teer tarixa yi, tariqa tijaan yi, ndax dafa sëñ bi dafa défier la seen sëriñ waxoon lépp ne loolu kenn du ko def, kenn sañ te dugg sunu tarix, kenn ku nekk ci beneen tarixa mën nga faa jóge ñëw sunu tarixa, waaye sunu tarixa bii nii kenn waru ko jël dem feneen. Sëñ bi yemul def ci loolu sax, mais daa commencé ñëw nag commencé weer def ay nit yoo xam dañu doon nekk ay muqaddam foofu nekkoon ci tarixa ba yooyu di ñëw ci bosam moom. Te tarixa ba xamu woon sax nga bokk ko dem ci beneen sëriñ bi, waaye ziyaar boo xam ne ziyaaru boo xam ne dafa am ziyaaru Nekkut ziyaar boo xam ne ziyaar bu ñuy rek ziyaaru sharaf nga dem ziyaare waliw bu nekkut waliw tijaan sañoo ko. Tarixa bi ngay ñëw di fen di dajale naan waaw ñooñu di wax dañoo am kay yéen la leen université naqari. Xam nga yéen wahaabi yi da ngeen jàpp ne nawlowuñu suuf yi te dëgg la. Ku nekk sunna ku nekk bidaa du sa nawle. Xam nga koo nawlawul moom doo ko wujje di ko iñaane. Mais yéen ñi nga xam yéen nawlante bokk ku nekk am sa tarixa yéen iñaanante. Kon ki université yi di naqari dëggantaate naqari ko naqari ko. Waaye mooy yéen mooy tijaan yi. Ñun naa ñëw ci li naa ñëw suñu gisin ñun ci université bi ñun xam ñun moom li ñuy nëbb waxu ñuy wax nëbbuñu ko dañ koy wax mu leer ñëpp dégg ko. Nekk ñun murid dañoo wax ne d'accord ñun ñoom wax leen ko d'accord ñoo tijaan wax leen yéen ngeen bañ murid yi def seeni pexe seen pexe sotti wut nga ñëw léegi di négocier daa leen pexe ba nga jël fenn nit ñi bëgg a gëm ne ñun ñoom su li lal suñu mbir mooy ay ak iñaan ak wala naqare ci ay ndax dañoo defar université. Xëpp tawa xasir yaa mën a fen mën a fen ak di jël mbaxana bi nag teg ko nag wengalal ko naan ñooñu buñ leen déggati. Yaay tëj si gémmiñ. Ñan fii ñoo fi yow Cheikh ñan ñoo fi doon gaaruwaale Ahmed kooku di junior amut gàmb bu mus ta def lu dul gaaruwaale na murid ba ci mujj ba ma fàttaliku daa gaaruwaale murid ba Bas Abdou Khader di ko tontu. Mais loolu léegi day mel kenn du ko Sénégal la loolu day mel amewu fi fii. Saa bu dëkk bi naroon a tàq rek saa bu dëkk bi naree tàkk fan yii la politique yi rek ñuy génn saa bu dëkk bi naroon a tàkk mooy murid ak tijaan di xasante koo ci wéetal moo xam ne waaye ñii ñoo yàq réew mi bokkaale bàyyi faale duñu julli duñu nangam ah léegi ñoo taxaw ca kaw Sénégal bëgg leen wax léegi da fekkee murid dañoo réussir da ngeen jàppe réussite ah ñun la war a naqari yaa mën a fen yaa mën a fen amul beneen baat bu la mën a wax loolu bu dul naafeq après di xoggali ko naan waa ñeneen ñi da ngeen nag waaye booy da ngay sérieux rek sérieux lii dafa amul sérieux bu ci nekk li ngay def nii sérieux parce que am na ñoo xam ne ay dof yoo xam ne seen xel yi ay mbaq mu tooy lu ci ji mu sax suñu la nekk naan Matar Sarr Matar Sarr macha Allah nga jàpp ne yaa ray gaynde gi nga dagg di fan rek di xuus di dem rek di nga dee di nga tase ak sa borom. Mënoo ndax kenn mën nga ndax nit ñi mais Yàlla bu noo ko ndax xam nga est-ce que ba toog gëm Yàlla ndax ku am li xam ne mooy murua am xayaa am dignité war nga am vergogne doo fen feni. Kon su fekkee ne am na ñenn ñoo xam ne ñoom ñoo war a noppi war a tuub daal di tuubal daal di génn publiquement ne ñun de dañoo juumoon ci murid suñ tarixa bi dafa juum suñ tarixa bi dafa waxoon ne ku ci génn daal di da ngay torox te am na koo xam ne nekkoon na ci génn na ci yemu ci génn ci dafa jël sax di rocc ci ñun ñu ci nekkoon te toroxut ay mbiram mi ngi gën a yokku ay daal mi ngi gën a yokku kon ñun suñu tarixa bi nekkul tarixa bu baax ngeen dem yéen ñëpp jébbalu nekk ay murid waaw ngeen àndoon nag doo nga jàmbaarloog salafi yu ni waaye doo def seen naafeq googu pare bañante ay ngeen di maslaha rek ngay jéem maslaha nee na ragal seen pexe sotti wut ngeen bëgg a jël nag loolu bëgg koo jël sànni ko salafi yu ni naaf lii may wax ni yéen ñëpp xam ngeen dëgg la ku ci naafequt moo xam murid ba tijaan bi ku ci naafequt ci yéen xam ne li may wax ni muy dëgg wër péng te dara mënu nañ cee teg. Kon université boobu su fekkee échec gu kenn su waree noppiloo kenn tijaan la war a noppil tijaan ñoo war a taxaw génn daal di baalu murid yi ne nañu dañ doon fen ci yéen di leen sosal naan leen amoo leen xam-xam bëggoo leen xam-xam taalibe Cheikh yi ñoo am xam-xam murid ay dof lañ xamuñu dara loolu yéen na ko war a yéen a war a ñëw jéggalu murid ngeen bay ñëw fii pour tappale tappale yi ngay def nii. Loolu mooy point bi nga xam ne bëggoon naa koo fàttali waa ji yow xam ko xam bu baax yow ku ñu ngay salafi bi gën a ndaw sax moo def xel nga ñëw da ngay jaay nit ñi xel. Ñaareelu mbir mi feeñal nifaaq ki nga xam ne moo nekk ci Matar Sarr mooy moom dafa am benn logique mooy waxam ji dafa mel fu mu teg benn mbir mooy waxam yëpp mooy ne kon su fekkee da ngay wax ay nit ngay wax ci ay nit ay mbir yoo xam ne safaan wala kon fekkee dañoo def ay mbir yu baax danga ko war a fésal. Loolu moom logique am la mooy dama doon logique am mooy ne la chaque ne logique koo xam ne moom Yàlla tax koo jóg lii jubluwaayam ci dal ci ay nit du Yàlla ak yonentam sektam moo tax mbooloom moo tax iñaan ak soxor mooy tax bëggut ay taalibeem dem ci fële dafay wujjeeg ñële. Kooku la fekk ne logique am mooy doon dina wax lu bon ni mais des fois foog mu gëmloo nit ñi ne ah man de kii la wax ci lu baax ngir nit ñi bañ a jàpp ne lii dëgg iñaan la.
Waaye koo xam ne yow woote ci yoonu Yàlla di taxdiir ci waa bidaa ak ci waa shirk, mu nekkul ci logique boobu. Logique alquran wa sunna mooy suy taxdiir ci mbir da mbir bi la bëgg ñu bàkko teg ko ne mbir amul lu baax, kon ñëw ci mbir yu baax yi loolu taxu koo jóg. Waaye lu bon loolu ba dara tax ba toll ci degré boo xam ne war naa tax taxdiir ci loolu, kooku looloo tax ñu koy jóg. Dinañ ci ñëw ci ñaareelu point bi, mooy lan mooy jubluwaay taxdiir ci mubtadi ak ndax force rek wala boog nit ki daa war a tudd ay seen mbir yu baax. Ñoom logique am moom mooy loolu, moom logique am mooy logique koo xam ne da nga bañ war a iñaan soxor, nëbb iñaan ak soxor gi nekk ñoom, des fois nga wax lu mbir yu baax yi, sinon nga noppi. Mais logique boobu noonu lu tax jëfewu ko? Yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la taf'aluun. Ndax université bii nii moo jiitu Sénégal? Ñooñu muy junj ibaadu yooyu noonu ñoo njëkk a def université. Ñi kii bi wax nii, ñii ñoo ko njëkk am université. Am na université bu taxaw, am na université boo xam ne teg nañ première pierre. Ndax Matar Sarr mos naa Taxawu Sénégal ne ah ibaadu yi macha allah ñoom ñu ngi defar université. Ibaadu yi yemuñu woon sax taxaw université, balaa ñoom université dañoo jël ay nit yóbbu leen jàngi université, ñëw di jàngal nit ñi, jàng diine ju wér. Ndax Matar Sarr mos naa taxaw ne leen ah yéen kon ibaadu yi ñun nag naa wax ñoom lu baax, ànd ak ne moom amulul ibaadu xamul ñoom benn safaan. Li safaan ibaadu yi moom ci moom mooy dañuy critiquer sëriñam. Ibaadu yi doon bàyyoon di critiquer sëriñam, moom ay xaddam lañu doon. Waaye dafa am dafa jël coo xam ne yuhibbuhum ka hubbillah. Ibaadu yi ñoom ne ñun fi nekk nii ñun dañuy xubbu xillah, mooy lu ñu bëgg-bëgg nit bis wàccee yoon dañ ko wàccee rek, moo xam sëriñ moom keneen, moom loolu contre ibaadu tey di wax ñoom ak safaan, di fen, di leen fenal, di sos. Tey waa léegi lu tax léegi nag ibaadu yi léegi safaan loolu nga ne wax lu bon, léegi lu tax doo wax lu baax ñoom ci mbir yu baax yi ñu def? Xanaa foog jëfee fenn, est-ce que tëj nga sa làmmiñ? Da ngaa bëgg ñu limal ibaadu def lépp mu baax ci réew mi te kenn du ci werante, féete kaw sa université, ndax tëj nga sa làmmiñ ñoom, tëj sa làmmiñ ñoom pare na nit ñi léegi dañuy noppi seen ñaaw téef yi parce que ñee suñ ko waxut ça veut dire dañoo noppi parce que ñee nangam nangam fii la golo yi jaar. Gis nga Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo définir la bidaa ci ñaari sifa yoo xam ne ku ko ràññee ci ñoom xàmme leen. Mooy nitu bidaa ab mubtadi, ñaari mbir yi la nekk: la muy wax du ko jëf, la muy jëf kenn du ko digal. Mu seen digal mooy jógal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam yaquluuna maa laa yafaluun wa yafaluuna maa laa yu'maruun. Moo tax ñu war leen jël daj sànni fële. Mais képp ku ñëw daal di leen di jàmbaar la ñoom ca loxo, kooku ab jullit la. Képp ku jàmbaar la ci làmmiñ, kooku ab jullit la. Ginnaaw loolu nag toq iman di so. Su fekkoon ne waa ji ak naafiq nekk ci man, da ngay fekk ne kon moom la muy wax noonu da koy jëfe, gëm na ko. Fekkoon ne koo jëfe, fekk da ko doon dégg mu ñëw taxaw ah naan ah ibaadu yi ñoom de dañ def lu baax, yenn saa yi mu tuddal leen ko, waaye day ñëw ak een soxor wax dara ci baax ñoom. Léegi mu ñëw tey nag léegi loolu bu ko doon logique. Kon am na benn bind mu war a bind soo pare lii may bind nii ci muqaarana bayna al yahudiyya wa tijaniya. Am na mbir yu bari bari dañ cee nduroo, dañ koo jëlee ci ñoom. Bokk na ci lii nii, c'est-à-dire ne bokk nañ ñoom, c'est-à-dire ñoom day mel ne naxnu li yahud doon wax naan naxnu abnaullah, ñoom ñooy xawaas yi. Dañ koy wax seen ji, dañ koy fekk lu mel noonu ñu ko koy junj wala di ko wax mu leer. Daa ñoom daal daa mel ñoom dañoo am benn tijaan bi dafa am benn, Yàlla dafa am benn lu mu leen beral loxo loo xam ne ñoom c'est particulier, moo tax ñuy tëdd di nelaw, nit ñi di julli, ñuy jël julli ñu di leen ko jox. Noonu la ñuy doxalee na ñoom. Xalaalun lana wa xaraamun alaykum. Ñun ndeysaan moom mën naa taxaw ñoom jàppee noonu du wax seen mbir yu baax, mais ñee lay wax mbir yu baaxu ñële. Nga xam ne kon lii nii mu waree pour lan moo ko tax a jug rek, tappale pour wut ay nit. Murid daan ne macha allah kii de ko baax la moom, kii de xam naa du murid sax mais dama koo bëgg, Matar Sarr moom dama koo bëgg sama xol, mu daal di xoggale ko. Ñu ne waaw Matar Sarr de moom day woon na di jàmm rek lay woote, moom daa ñàkk ñaan. Koy ndax est-ce que ngay ndax sëñ bi ngay ndax ak dof yooyu noonu di la topp ngay ndax mais mënoon ndax lu si naka su fekkoon ne dëgg moo ko tax a jóg, mën na ko jëfee pare. Nga xam ne kon li wax dara la ci gëmul, su ko gëmoon jëfee ko. Su ko gëm na ko mu jaral ko ni kon dina di ko gis Matar Sarr benn yoon sax mu taxaw wax ne waxuma sax bu yaa Ibaadu Rahmaan, jamaat Rahmaan, wala boog ay ñi nga xam ne ay moy lañ, ñi nga xam ne manhaj bu wër amuñu ko, Muy wax ñoom ba déedéet, mooy xattaa ñi lay dal, ñiy dal seen sëriñ bi di taxaw ci Jawaahirul Maani, di taxaw nga bañ leen, ñooñu xanaa am na ñooñu laa wax yu baax yi ñu wax ñuy def, xanaa amuñu ko doo doog mos a fésal wax ko nit ñi. Ñu ngi tabax université, ñu ngi jóbbu nit ñi ñu jàngi, tabax ay école, doo doog mos a wax. Te loolu mooy li gën a ndaw ci li ñuy def ci lu baax, di jàngal nit ñi tawhiid. Yaa ngi ko wax sànq bi wax. Kon ñoom ñu ngi radd sax ay mbir yoo xam ne wàcc na yoon ba nga leen bëgg leen léegi nag su fekkee ne ñoom dañoo bëgg a insaaf nañu tudd mbir yu baax yi. Léegi mbir yu baax yooyu noonu lu tuddoo ko nangoo ne kon ñoom ñu ngi teggi ay mbir, ñu ngi teggi ay mbir yoo xam ne dañu ko tegg, yow dañu ko wax ngay xulli sa bët ñu lay wax nga duma ci wax, man kenn mënu maa wax loo ku la wax yow da nga war a wax, yow da nga war a toog noppi. Nga waxul dégg nga koy dégg naan di xataraayu, man kenn mënut a fexe ba wax lu war a wax, yow da ngaa war a noppi, yow war a wax, yow da nga war a jàng, yow université boobu noonu da nga war a dem fexe ba am bac dem fi jàngi, loolu mooy li la war. Yow su fekkee dëkk boo xam dëkk bu normal la, yow da ngay dem jàngi ba mën a liir, ba mën a liir tuuti, soo mënee liir ñu daal lay jéem a xool defal la kandalim nga am bac, soo amee bac nag jël yóbbu la université boobu nga jàngi. Mais moom jàpp na ne saa yi moom daa war a jàngale, xam naa université boobu wala am bokkatu ca. Kon li ma ñaareel point bi nga xam ne bëggoon naa ñëw ci nifaaq yi nekk ci waay ndax lay fen te li wax dara la ci gëmut. Amma min an-naahiya al-ilmiyya mooy li aju ci wàllu di muy wax ci wala boog di xam mën nañ ko jéem a teg ci xam-xam, ci yoonu xam-xam, te waxu xam-xam moom mooy li muy wax ne su fekkee ne dañoo gis nit loo wala bokk su fekkee da ngay wax ci ay nit loo xam ne safaan wala di leen dénoncé, kon su fekkee dañoo wax lu baax wala def lu baax danga ko war a fisal. Waaw, loolu la koy wax foo ko jëlee, ndax loolu Yàlla moo ko digle wala yonentam, fan la nekk ci alquran ak sunna, fan la ko bu xam waxee. Nañu wax ñu xool, nañu wax ñu déglu ko, wala day wax di sànni. Wala léegi dina Yàlla yi ñëw rek ku nekk day wax daal am seen xalaat gisin tànn ñoo ne nit ñi def leen nangam. Yow nga toog ñun jàngal la nga nekk naan ñun ñuy digal lu ñuy daawa di wax lu ñuy def nan noppi leen wax sa wax sànni nii rek wax ji nag ah wala ñu wax la waxoon ñu dañoo jibal ci yow ba léegi ba tax yi ñoo ne ñu léegi nii nga war a doxale ah sans dalil hakaza nan la koy nangul. Te kon loolu ñu nangul Cheikh Ahmed Tidiane kay, Ahmed Tidiane nangul ko ko moo gën a yomb di. Mais day wax di sànni nii rek. Fan nga teg ne képp koo xam ne da ngaa di dénoncer ay nit lu baax lu ñu defut, faaw nit kooku noonu defee lu bon wala bokk su defee lu baax faaw nga ñëw daal di koy wane. At xam nga yow ñi nga xam mooy awaam naas ñi nga xam xamuñu dara, ñu tàcc ah waa ñu dëgg de, waa jox na dëgg nga yagar yagar fa yara yi gën yow dara. Ahlu sunna li ñu jublu ci suñuy dénoncé mooy al mubtadia ñu nekk suñu réew, dañu jublu mooy dañoo am fas-fas bu wér ci ne ñii la ñu nekk nii ak réer la goo xam ne dañ ci réeral nit ñi, donte génnuñu ci cadre islam. Ñi ci génnu ci cadre islam mooy ñi génnu ci cadre islam mooy ñi ñu xam comme ne murid yi, tijaan yi d'une manière générale, ñooñu génnuñu ci cadre l'islam, ci li ay jullit lañ, loolu jullit lañ jàppe. Waaye seen jullit googu noonu dañ ci rax ay mbir yoo xam ne daa dem ba la ca fés, la ca dominé mooy bidaa moom ak réer. Kon bañ leen waxee ne ay jullit lañ rek, leen ne jullit moom foog mu am lu baax moom, donte la mooy la nga xam ne mooy shahada ga mu wax rek, donte mag, donte jullit lay doon, julli ga muy defal woor, kon jullit am na lu wax. Kon ahlu sunna ba ñu waxee ne ñii ay jullit lañ, boobu lañ xam seen yu baax, waaye dañoo xam ne ñii seenuk jaxase nañ ci mbir yoo xam ne dem na ba ëpp doole seen mbir yu baax yooyu, ba ñuy askane leen ci bidaa, askane leen ci sunna. Ñu jóg nag xam ne kon ku nekk ci loolu dana war a taxdiir ci moom. Kon seen jubluwaay mooy taxdiir ci ñooñu, taxdiir ci ñoom ba nit ñi daal leen di bàyyi, ndax dañoo nekk ci taqwim, ñoo nekk ci def seen biographie ba ku defee lu baax ñu tudd, defee lu bon ñu tudd. Déedéet, jàngal da ngay bind. Ahlu sunna jamaa li tax mooy taxdiir, taxdiir mooy dañoo ñëw di taxdiir ci ay nit. Taxdiir ci nit googu nag tekkut ne nit kooku amut lu baax, waaye tamit tekkut ne da ngaa war a tudd lu baaxam. Ñu wax la mu gën a xam naa peut-être ne benn silsila bu ñu defaloon ci wàllu bidaa, dama ne comprendre nga ko léegi, tudde woon ko définition de la bidaa pour les nuls. Peut-être dina la indil tahdir pour les nuls, la mise en garde pour les nuls, pour nga comprendre la mooy jublu sunna, comme nga bañ ñoo sonal en fait, da la koy def rek pour que ngay bañ a sonal ci ay mbir yoo xam ne xamoo ci dara.
Nit a ngi ne ab sàcckat la, ab sàcc la, ab sàcc day ñoo di sàcc nit ñi, sàcc seen mbiru àdduna. Sàcc bu mag la, ku teg sa alal mu sàcc, ku mu jëfalanteel sàcc la. Waaye mën na doon sax ab jàngalekatu daara bu mag ni Matar Sarr. Ma gis muy jëflante ay nit, ma daal di woo nit ñooñu ne leen kii ni ab sàcc la, bu leen jëflante moom dara. Ndax kenn dina may yedd ne ma ba ngay wax ne kii ab sàcc la, da nga leen wax ndax imaam la ngir nga insaaf wala nga noppi. Te ne mënta imaam la nga ban boroom xel mooy nangu loolu? Ban boroom xel mooy nangu ne kooku noonu su ma ñëwoon nit ñi ne ah kii de sàcc la, nit ñi dañuy fekkaat ma sama kër ne ma yow da waroon nga ñu wax imaam la, mooy imaam la après dañuy bàyyi nga sa wala boog jàngalekat Alxuraan la, dañuy bàyyi ñu sàcc la. Déedéet. Kon jubluwaay mooy taxdir ci moom la mu war a indi mooy li leen di xamal ne kii lañ ko war a moytu. Ñun nag ñiy taxdir ci ñoom ñoom diine nit ñi la ñuy sàcc ñoom. Defar nañ université, tabax nañ château boo xam ne ay orphelin wala dëkk lumb ñu tabax ko fa te nekkee ay mubtadi. Ndax ñun dañuy wax nit ñi daa ay mubtadi lañu, waaye nag ñuy defar université kon dem leen. Déedéet, ñun suñu jubluwaay mooy ne ñii bidaa lañ nekk, dañ la war a moytandiku. Kon seen i baax ñoom ak seen i borom la, waaye ñun suñu jubluwaay mooy nit ñi moytu leen, ndax ñii seen diine lañuy sàcc ñoom, comme ni ñu taxadiire ci sàcc ba leen ngir nit ñi moytu seen àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon doxee moo tax ba ko saxaabiya bi ñëwee di ko laaj ci ay nit ñoo xam ne dañ koo labat, dafa yem ci li nga xam ne moom la ko bëgg xam, ki jëkkër la bëgg. Daanaka ñett ñi ñëw nañ, mu ne ko diw de saaluq laa maala la, amul dara. Ah dañuy tax daw, waaye nag moom ne ko baax la, kooku am na lu baax, ko ab saxaabi la. Waaye kii sagam la ko taxul jóg mooy jëkkër moom lay wut, moom la tax muy koy moytu ko ne kii doob jëkkër boo war a takk, bu la war a takk fa lay yem. Da nga yënt bi ah insa kon war ngaa ñëw tudd lu baaxam. Xebtoo xaseet wallah kële moom ab de yat rek la yor teg ci mbagg yi, imma day dóor jigéen wala dafay tukki tukki gu bari. Waaw la ngaa tudd la lu baaxam, jihaad na, def na nangam. Déedéet, nekkul mooy jubluwaay bi. Yéen gis na nit di ñëw mu ne bi axul ashira, kooku amul lu baax, nga fekk lu baax. Soo demee alquran, siyaqu alquran day radd Quraysh, radd al yahud, radd al nasara, day radd tudd seen kéefër, tudd seen bon, seen saaga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd ay nit tabbat yadaa abii lahabin wa tabb. Fan la tuddee mbir yu baax yu mu def? Musa def lu baax. Ah def nangam dañ ko war a def. Tudd na Quraysh, daal di tudd seenu mbon, seenu kéefër. Am na ci Quraysh ñenn ñu doon défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñëwaat alquran ne ah waaye nag ñoom am na ñoo xam ne doon défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def nañu nangam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, fa in lam yastati' fa bi yadihi, wa dhalika ad'afu al-iman. Yonent sallam nee na képp ko xam da nga gis ab munkar, na nga ko dindi ci sa loxo, soo mënut ci sa làmmiñ. Buur la gis nga munkar, kenn musta dox ba gis munkar muy daw ci mbedd mi ne man may munkar ñëw leen. Kon munkar bi ngay dindi sa loxo mooy munkar gi ka koy def ci boppam, kooku ngay dindi am foo jaar rek moom. Imma su fekkee autorité yar ko, yar nga mën naa doon tëj, mën naa doon leneen te la mu dëppool, la mu yaroon ci lislaam, pour nga ba munkar googu, su ko ba wut nga am foo jaar rek moom munkar kese. Kon am soo dindi munkar moom faw mu nekk ay nit. Sa làmmiñ it na ngay ñëw mooy mën nga koy dindee mooy wax nit ñi ne lii munkar la, xam leen ña koy tasaare ba ñooñu ñu leen di moytu. Su fekkoon ne kon léegi munkar googu ñuy dindi dafa war ne saa bi ñu koy dindi faw mu ànd ak wax nit ñu baax la ñuy def, kon da ngay gis ne salaam ca wet ga dina ca teg ah waaye nag da leen wan maaruufu ñooñu wala bokk ñooñu lañ def ci lu baax ngeen wane ko. Yàlla ma ñoo kuntum xayra umma uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar. Mooy dañuy digle lu baax di tere lu bon. Tere lu bon nag lu mu àndal mooy joxoñ ñu bon ñi ne lii ñee ñu bon lañ. Ñu bon ñooñ nag li tax ñu daal leen di wax ne ñu bon lañ mooy nekkoon ne lépp a bon ñoom de, déedéet, mooy la alxaalib ca ñoom mooy ne ay lu bon la. Nekkoon bon maxda lañ nekk de. Ku nekk jullit moom mënoo nekk ci bon koo xam ne maxda la. Waaye su nee ba nag li nga xam ne mooy ismu bon moom la ñuy itlaq yow mooy ne ah kooku moom la fës ci moom lu baax la mu def nag, loolu ñun nekk ñu ko taqwim kooku yebe Yàlla ko xisaab, ñu nekk ci xisaab.
Taxdiir lañ nekk, intabih, ñu nekkuñu ci di xisaab nit ñi, ñu taxdiir lañ nekk, mooy moytu leen. Am na lu baax am defoon na université yu bare bare, mais Yàlla la du koy àtte. Ah, ñun li ñu xam mooy kii day woote ci bidaa, te nit ñi dañ ko war a moytu, suñ ko joxee nopp dinañ ko topp, suñ ko toppee mu yóbbu leen ci bidaa. Bëgguñu bokk ñi nga xam ne ñu yawmal qiyaam bëgg naa ngeen salam daan choqan choqan kam baddalu wa kam gayyaru, bëgguñu bokk ñooñu. Kon nag moytul leen ñii. Yéen ba ñu wax naan du'aatun ala abwaabi jahannam, ay wootekat yoo xam ne ci buntu safara la ñuy taxaw di woote, ndax ñooñu tudd na seen yu baax. Ñu naan qulubuhum qulubu shayatin fi jismani ins, ñooñu mën nañoo tabax ay université yi ñooñu. Qulubuhum qulubu shayatin, déglul baax, ay xoli shayatin lañ yore rek ci jëmmi nit. Mooy seeni jëf sax mën nañoo feeñal jëf yu baax, fekk ne la ñuy def yu bon la, la leen tax a jóg lu bon la. Nga daa naan def na lu baax li nangam ba nit ñi da cay tabbi. Kon yaa booy Matar, dina Yàlla ji amul fenn fu mu waxee ne sooy taxdiir ci ay nit ñu nekk ci bidaa, nekk ci caaxaan, waaw nga tudd seen mbir yu baax. Kon yow war ngaa fexe nag ma gis kii boobu ngay sonal, xam nga tudd Wally Seck, fekk boobu defa nga wax ci moom, nga tudd ne ah Wally Seck fa nga war a taxaw ne ah saa bu defee lu baax des fois mu faj ay nit, ay li nga gëmoo ko, des fois mu def ay social, pourquoi doo taxaw ne ah Wally Seck mais de nga xam ne doon nañu wax ne jamono yee di ko as di ko tuumal loo xam ne amuñu benn dalil, Wally Seck moom de tey jii def na nangam lu baax, ndax di nga koy def? Kaddaab, doo ko def, li nga gëmoo ko. Te doo taxaw ci télé bi di wax ne ah Wally de démb daloon nañ ko, te Wally li muy yàq nit ñi seen sëriñ li ñuy yàq moo ko raw. Na Wally nit ñi ngi fecc di tëgg muy tëgg xam nañu baax dafa xaram, mën nañoo tuub sa balaa ñoo dee, waaye seen sëriñ ci yow dañuy toog ñoom di leen daganal sax musique yenn fekk te sëriñ toog fii ñëpp toog mu dégg naa ne man dabi Youssou Ndour moo may daaneel. Ne leen taxdir ci ñu mel noonu. Yonent bi sallam ñuy taxdir loolu nañ taxdir ulama usu, ndax wax ne waaye nag suñ defee université, ñooñu université lañuy jàngee ba génn taxaw di la xool nekk ulama usu, mën nañoo taw nekk directeur université yi sax rek nga ne doon taxdir ci ñoom. Tayib, dañuy jeexal léegi nag université Touba, université Tivaouane, université ñun liñ tax jóg leen la mooy université bu mënti doon nañ tabax Sénégal yëpp université. Su fekkee université boobu dañuy woote ci mooy jëmal ci alquran ak sunna fa marhaban bihim, yal na Yàlla daal leen dëgëral, te nag nekkul loolu ñu jot ci ñoom, séntuñu ko ci ñoom. Su fekkee université la bu jàngale nit ñi pour ñu nekk ay cari ay murid wala nekk ay tijaan, donte xam naa université murid du fi jàngale moom ni ñu nekk tijaan moom, seen ñooñu ay sa fexe dem fa rek, laa xayra fii ragamat unuuf. Ak université boo xam ne muy jàngale mooy bidaa, jàngale nit ñi ñu yàllal ay nit, jàngal nit ñi ñu tënku ci ay tarix, jàngal nit ñi ñuy gàmmu, jàngal nit ñi ñuy màggal, jàngal nit ñi ñuy jële werd fas ne werd yooyu noonu war ñu ko boole beneen werd, jàngal nit ñi ñuy fas ne salaatul faatiha moo gën alquran nangami yoon, jàngal nit ñi ñu gëm dañoo war a jébbal ci du sàngam, jàngal nit ñi ñu gëm ne loolu fekkee ne loolu mooy université yooyu noonu fii la xayra fii. Université waxuma la wax ne dafa baax, waaye dafa yajibu taxdir moom dañoo war a taxaw daal ci taxdir ba nit ñi daal di koy bàyyi, daal di koy dikk fële. Loolu mooy li war, loolu mooy li war a xam sunna duñ gaawante ñoom ñoom yéen taw leen jóg, dañuy xool université bu ñu gis ne université bu baaxal, ah dañoo baaxal. Ñu gisee nag ne lu bon a ci nekk ak woote ci bidaa, nañ doon taxdiiree ca ña ko sos, ñu taxdiir ci ñii ci université boobu bépp université bu mel ni moom. Lii lañ bëggoon indi ci waxi ngóor si, barakallahu fikum.